Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 4 fan ci weeru diggiw tabaski atum 1443, yemoo ko altine 4 fan ci weeru juin atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fës. Dañu koy door rek dogal bi njiiti càmm yi bokk ci CEDEAO jël démb ci dibéer ji foofee ca Accra. Ñoom nag dañoo daje woon ngir càmbara daan yi ñu tegoon ci kaw réewum Mali, Guinée ak Burkina Faso. Ginnaaw ba ñu ca noppee nag, jël nañu dogalub teggi daan yi ñu tegoon nag ci wàllum koom ak koppar ci kaw réewum Mali. Ba tax na kon mboolem réewi CEDEAO yi nag dinañu ubbil seeni dikk réewum Mali. Ñu wëyal wax nag ci mbëkk mi wéy di indi jéeya. Genn gaal nag gu bawoo woon ca Ndar ngir dem Espagne moo suux ca waaxi Maroc ya. Gaal ga nag yeboon na lu toll ci 189 nit, di ay saa Sénégal ak ay saa Guinée. Mi ngi fi jóge woon nag 29 fan ci weeru juin wi weesu ngir rek wutali foofee ca Espagne, waaye daal daa mujj suux ca waaxi Maroc ya. Ñaari soxna ak seeni tuut tànk nag lañu ca jota wàllu. Ñoom ñooñee sax, bu nu sukkandikoo ci ka teewal réewum Sénégal foofee ca Maroc, dana nu leen indiwaat fii ci Sénégal ginnaaw bu ñu ko sàkkoo. Nu woy wax ci kërug tukkikaay gu ñu naan nag Consencerie Voyage nekk ca Yoff. Démb nag lu toll ci 48 doomu aadama ñoo wax ni daal dañu faa joxe woon seeni koppar ngir mu yóbbu leen màkk, waaye daal dafa mujj rek gàntal leen, xamal leen daal ne leen dootu leen mën a dem. Muy mbir moo xam ne nag naqari na leen lool ba tax ñu doon janoo ko saabalkat yi. Neenu nag seen yaakaar tas na lool. Bu ñu sukkandikoo kenn nag ca ña doon yëkkati seeni kàddu, nee ñu daal kilifa ga jiite nag kërug tukkikaay googee nee na dina dajeeg ñoom talaata bii di ñëw. Ñu ne nag lenn rek la ñuy sàkku mooy mu jox leen seeni koppar. Guy Marius Sagna doon na janoog saabalkat yi ni ki démb foofee ca Casamance. Moom nag yëkkati nay kàddu di ñaawlu daal teg gi ñu leen tegoon loxo, tey ñaawlu bu baax daal toroxal yu ñu leen doon toroxal ak ay mettital. Mu ne nag du kenn ku dul njiitum réew mi, te war nañoo taxaw temm nag ba lu mel ni dootul amati. Mbokk yi, dañuy daaneel ak tàggat yaram, wax nag ci kubu Afrique bay am foofee ca Maroc, soxal nag wàllum jigéen yi. Baruk Sénégal gi nag démb moom moo daan Ouganda 2-0. Kii ñu naan nag Awa Jaxate ak Ngenaar Njaay ñoo dugal poñ ya. Ñu daaneele rek ak kubu Afrique bi ñu jàppoon ci atum 2023, waroon ko amal nag ci weeru juin, dañu ko mujj daal toxal ba ca 1 fan ci weeru janvier atum 2024. Li ko waral nag nee ñu daal weeru juin jëm juillet yooyu daal day fekk Côte d'Ivoire di taw ay taw yu méttee métti, ba tax daal ñu ragal mu indi ay gàllankoor ca kubu Afrique boobee ñu fa waroon a amal. Ba tax na nag ñu daal di koy toxal ba ci weeru janvier atum 2024. Mbokk yi, lii mooy li fi ruusoon ci tënkum xibaari bis bi. Ñu amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali ci Ali Imran TV, ci kàddu gi Mor Mbaye.